Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Mbokk mi laaj ne wa man lam yaxkum bi ma anzala allahu fa ulaika humul kaafiruuna humul zaalimuuna humul faasiquuna. Loolu ndax day tekki ne réew yi nga xam ne atte woon lislaam ñëpp ay yéefar lañ? Foofu day man li ma gis mooy ay yooyu bari nañu ci sukkandiku di génne jullit ñu bari ci diine ji, te muy njuumte nag lu rëy rëy, ndax ñàkk a def ndigalul Yàlla, ñàkk a jëfandikoo li Yàlla digle ci ab àtte wala ci mbir, loolu dañoo war a njëkk a xam ne nit ki mën na koo def jublu ci weddi Yàlla, nga xam ne weddi Yàlla moo ko lal, waaye mën na koo def it ngir gàttañ lu rek. Nit nga xam ne ñu bari ci noonu bari na lu Yàlla digle loo xam doo ko def, wala lu Yàlla xaraamal aaye ko nga di ko jëfandikoo, te loolu yow fekk na nga xam ne moom Yàlla moom mooy dëgg, lislaam it mooy diine dëgg, Alxuraan it mooy wax Yàlla, te lépp wér na, te itam yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mooy ndawam li nga xam ne moo bàyyi ko ci moom, te gëm nga ko, gëm ne lépp lu mu andi dëgg la. Kon ñaar yooyu mat naa teqale lool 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 lool. Ki nga xam ne dafa bàyyi ndigalul Yàlla wala mu def lu Yàlla aye ci kaw ak gàttañlu ak néew doole ak bakkanam man ko, te xam na ne lislaam moom mooy diine dëgg moom, te li ci ne lépp wër na, te weddiwut Yàlla, kooku moom desu ko jàppe ab yéefar mukk moom. Waaw, kooku desu ko jàppe mukk ab yéefar mukk. Loolu nag am na wax yu bare bari yuñ ci war a wax, waaye dama ragal ne buñ ko toppee day gudd. Waaw, li ci mat a xam rek mooy ni ci biir lislaam du saa yu ñu waxee yéefar rek dañ ci jublu ku génn ci diine ji. Loolu mën naa ci joxe misaal. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam moo wax ci xadis boo xam ni muttafaq alayhi la ala sixaatihi, te ma xadisu Buxaari ak Muslim bi wax ne sibaabul muslimi fusuqun wa qitaaluhu kufr. Wax ne xas ab jullit ak caay-caay la, fisq la, waaye xeex ak moom ak kéefar la. Foofu su fekkee ne dangaa jàpp ne kéefar googu mooy ku génne nit ci diine, saxaaba yi ci seen biir xeex nañ, te suñ borom sax ci Alxuraan ne wax na ne wa in taifataani minal mu'minina iqtatalu, maanaam ñaari kuréel ci ñi gëm Yàlla bu fekkee dañoo xeex, maa ne foofu tudd na leen mu'minina, ñu gëm Yàlla lañ, ba pare iqtatalu. Kon qitaaluhu kufrun, foofu kufru boobu moom lay borom xam-xam wax kufrun duuna kufr. Waaw, fisq bi itam noonu, fisq doona fisq rek, waaye ak mooy Yàlla la, lu def nañ lu xaraam masalan, waaye àggul nag ci génne leen ci diine ji. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ci xadiisu Buxaari bi wax ne ida altaqa almuslimaani bi sayfayhima fal qaatilu wal maqtuulu fi nnaar. Ñaari jullit bu ñu yëkkatee kenn ku ne yëkkati jaasi ñu xeex, karay ak kañu rey ñëpp sawar lañ jëm. Te foofu doo wax ne muslimaani la wax, ida altaqal muslimaani. Kon foofu Yàlla génnewu leen ci diine ji, def nañ lu xaraam donte mën nañu dem sawara, waaye Yàlla génnewu leen ci diine ji. Léegi nag wa man lam yaxkum bi ma anzalallahu fa ulaa'ika humul kaafiruun, li ëpp ci borom xam-xam yi dañ ko jàpp ne kufru boobu kufru ni'mati la, waaye du kufru aqida, du kufru boo xam ne muxrijun anil millati. Waaw, kufru la duna kufr. Mooy njiiti réew yi nga gis, mooy ñi dëkk ci dëkk ba rek, mooy ñi dëkk ci réew ma rek, kenn ku ne am nga cay bokk xëy na ci waa réew mi, te xam nga xam ne ñi ay jullit lañ, dañuy woor di julli, gëm nañ Yàlla, waaye nag xëy na ñàkk gi ñàkk def yenn ndigal Yàlla yi, du lépp ndigal Yàlla yi lañ bàyyi, ñàkk def yenn ndigal Yàlla yi itam xëy na ak gàttañlu la, ak néew doole, ak doyadi, ak ñàkk xam, ak seen bakkan di leen man léeg-léeg. Ay yooyu boo seetloo borom xam-xam yi ko tafsir, lu mel ni tafsiru Qurtubi, ñoo ñëpp lii ma la ci wax daanaka moom lañ wax. Tàmbale ko ci Qurtubi. Qurtubi moom dafa wax nazalat kulluha wala kullaha, nazalat kulluha fil kuffar, wax ne yëpp ci yéefari lañ wàcc ñoom ay yooyu, ñetti ay yooyu, indi ca ay xadis yu bare bare bari. Waaw, wax itam ne idmaar da ci am, li mu wax ne wa man lam yaxkum bi ma anzalallah, Maanaam mooy raddan lil qur'ani wa jaxdan li qawli rasuli fa huwa kafirun. Daal ne qaalahu Ibnu Abbas wa Mujahid. Daal ne wax ne idmaar da ci am mooy koo xam ne atte bi Yàlla taxaw na, ndigalu Yàlla taxaw na, defu ko ngir ñàkk gëm alquran, ngir weddi alquran, ngir weddi Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, kooku mu yéefar la. Ni Ibnu Abbas, Sayyidina Abdullah Ibnu Abbas la wax, Mujahid la wax, ak yeneen wax yu bare bari yu mu ci wax yoo xam ne ko ca dem da nga ko ci fekk. Wax na sax indi na sax ñu bare bari ci saxaaba yi ak ay taabi'uuna yoo xam ne wax na seen wax foofee. Baydaawi noonu mënoon naa ci wax lim ci wax, moom dafa wax ne wa man lam yaxkum bi ma anzala mustahinan bihi munkiran lahu fa ulaika humul kafiruna. Loolu Baydaan nga xam ne mooy ñi nga xam ne dañoo weddi moom bu wér a wér, nga xam ne weddee tax. Alusi lu mel noonu la wax, Arrazi loolu la wax ci tafsiram bu am solo boobu di Razi ci Mafatihul Ghaib, moom indi na ay anam yu bare bare yoo xam ne mënees na ko cee dégge. Indi na ci lu mat ñeenti maanaa yoo xam ne mënees na ko mën jamtal na ko, waaye daa wax ne maanaa yépp moom dafa wax ne yu doy di la, benn la ci gën a dëgëral, te mooy dafa wax ne moom lam yaxkum bi ma anzala mooy innama yatanaawalu man ankara bi qalbihi wa jaxada bi lisaanihi, amma man arafa bi qalbihi kawnahu xukma Allahi wa aqarra bi lisaanihi kawnahu xukma Allahi illa annahu ata bima yadaaduhu fa huwa xaakimun bima anzala Allahu taala walakinahu taarikun lahu fala yalzamu, dégg nga, duxuluhu taxta hadihi al aya. Dafa wax ne foofu ki nga xam ne xolam dafa wedd Yàlla ba mu feeñ ci ay cëram aku làmmiñam, kookee moo tax Yàlla wax fii, nga xam ne moom dafa weddi moom aslan jëmmi Yàlla moom, nga xam ne moom gëmul diine, moom gëmul Yàlla yi jëm. Waaw, Samaxshari loolu la wax, ak ba ci al Kindi, al Izz Ibnu Abdusalaam, al Qasimi, tafsir al Qasimi, Muhammad Rashid Rida, ñu mujj ñi sax Muhammad Hasan al Maxluuf ak Muhammad Sayyid Tantawi yu demee noonu, ñu mujj ba ci ñu mujj ñi, loolu lu mel noonu lañ noonu lañ déggee ay boobu. Moo tax borom xam-xam dañ ciy séddale ko. Am na ñoo xam ne sax dañuy jàpp ne moom, am na ñoo xam ne dañuy jàpp ne sax ay ci boppam yahuud yi la ci Yàlla waxal, ndax boo gisee la ko jiitu wa kayfa yuxakkimuunaka wa indahum at-tawraatu fiha xukmullahi thumma yatawallawna min ba'di dhalika wa ma ulaika bil mu'minin inna anzalna at-tawrata fiha hudan wa nuuru yaxkumu biha an-nabiyyuna alladhina aslamu lilladhina haadu warrabbaniyuna wal ahbaaru bima stuhfidu min kitaabillahi wa kaanu alayhi shuhada fala taxsawu nnaasa waxsawni wala tashtaru bi ayaati thamanan qalilan. Doo ko wax wa man lam yaxkum bima anzala fa ulaika humu zalimuuna. Teg ca wa katabna alayhim fiha an nafsa bin nafs wal ayna bil ayn, ba ca fa ulaika humu zalimuuna ci même aaya bi. Foofu maanaam jëmmi aaya yooyu am na ñoo xam ni te loolu borom xam yu mag ñoo ko wax. Qurtubi boo demee indi na ca lu bare bari ci ay tegtal yoo xam ne tegtal ne ay ci yahuud yi la wàcc. Borom Kashful Maani fil Mutashabihi min al Mathani mu Ibnu Jamaa moom it lu mel noonu loolu la ci wax, wax ne kaafiruna zalimun fasiqun yooyu yëpp yahuud yi lañ jublu. Lubaabul Manquul fi asbaabi nuzul bu Suyuti itam loolu nga cay fekk ne yahuud yi moom lañ jublu foofu. Ak asbaabu nuzul an saxaabati wal mufassirin Abdul Fattah Qaadi moom it loolu. Muxtasar tafsir Ibnu Kasir itam loolu nga cay fekk ak yeneen ak yeneen. Loolu nag dees na ko tontoo wax ne al ibratu bi umumi lafdi laa bi xusuusi sabab, dégg nga. Waaye loolu donte loolu yemul ci yahud yi, nga xam ne mooy ay xëy na mën naa wàcc ci yahud yi, waaye yemul ci ñoom, ñëpp ci dugg, ndax Alxuraan waxam noonu lay demee, atte yim joxe du yem ca rek la taxoon mu wàcc, waaye ñëpp ci dugg ginnaawam. Loolu it teewul borom xooy moom maase nañ ci ne bu fekkee ni ñàkk a def atte bii daal weddi Yàlla ci boppam moo ko lal, waaw moom kooku génn ci dina ci, comme ni ma ko njëkkoon a leerale. Bu fekkee nag ak gàttañlu ak néew doole ak bakkanam man ko ak réer ak yu demee noonu, nga xam ne moom weddiwut Yàlla te gëm na ko te dana jëfee sax yenn atte yu bare bari, kooku loolu mënu koo génne ci diina ji. Loolu yaakaar naa doy na ci kii. Am na mënees na cee tegtalu yu bari nag, am na lu bari luñ ci bind ci yu mel nii ngir leeral, ndax ñu bari dañ ciy jaxase. Suñu Borom wax na ne wala taqulu liman alqa ilaykum salama lasta muminan Tabtaxuuna arada alxayaati dunya fa inda Allahi maxaanimu kathira. Bul def koo jot rek takfir ko, ne ko yow doo jullit. Loolu lu rëy rëy la waaw ci diine, lu mat a moytu la itam. Képp koo xam ne gëm na Yàlla rek, gëm malaayka yi, gëm téere yi, gëm bis penc, gëm yonente yi, kooku ab jullit la. Yeneen yam yi def nag ci ay mooy Yàlla, moo xam daa bàyyi ndigalul Yàlla wala mu def lu Yàlla xaraamal, loolu mën naa doon lu xaraam lu mu def, mën na ca am bakkaar, mën nañ ko te sax teg sax ay daan, waaye loolu mun du tax mu génn ci diine ji. Wa man yakfur billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi wal yawmil axiri faqad dalla dalalan baidan, loolu suñu borom wax. Waaw. Inna Allaha la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna dhalika liman yashaa. Jullit ñi mën nañoo def mooy Yàlla gune, waaye Yàlla day jégale itam lépp, yaghfiru dunuba jamian. Kon bu fekkoon ku mooy Yàlla wala nga bàyyi lenn ndigalul Yàlla rek génn nga ci diine ji, wala nga def lenn lu Yàlla xaraamal génn nga ci diine ji, waa jullit ci boobu moo dul amati ci kaw suuf. Waaw, yonente bi waxoon na ne ñett yi ci cosaani ngëm la bokk, te lim na ci ko wax laa ilaha illa allah, ku ko wax yonente bi nee na duñ la génn ci diine ji ngir bàkkaar boo def. Waaw, duñ la génn itam ci lislaam ngir say jëf. Waaw, mi ngoog. Moo tax ndigalu Yàlla taxaw, moo xam loolu état la wala kenn nit ci biir réew mi wala réewu jullit yëpp rek fu mën a doon, su amee lenn lu mu bàyyi rek ci ndigalu Yàlla lu mu deful, loolu bu fekkee gëm na Yàlla, gëm alquran, gëm yonente bi, deesu ko jàppe ne génn ci diina ji mukk. Waaw, def na lu xaraam rek la ñuy jàpp. Am leneen mbir nag mu am solo mu mat a bàyyi xel, mooy mag ñi fuqahaa yi dafa am liñ daa wax ñoom mooy daaru kufrin ak daaru islaam ak daaru kufr. Réewum jullit li ñuy wax ay at, maanaam ñoom réewum jullit daaru islaam lañ ko daa wax. Daaru islaam nag niñ koy taarifee mooy bërëb boo xam ne jullit ñaa fa ëpp di jëfe seen diine te kenn xatarul leen, kenn gàllankooru leen, ñu koy jëfee ci anam ngam leen soobee te kenn gàllankooru leen, kenn ki te ñëpp fa nag itam jàkka yi dox, lépp di dox. Waaw, kon loolu buñ ko seetloo réewi jullit yëpp mën nañ jàpp ne ay réewi lislaam lañ, donte ñay àtte am na ca yenn te àtte lislaam yoo xam ne defuñu ko, loolu taxul teewu leen doon réewu jullit fi ne, teewu leen doon réewu lislaam itam fi ne. Loolu lu mat a bàyyi xel la, mooy réew yi ay réew yu jullit lañ, ay réewi lislaam lañ, réew lañ yoo xam ne itam moom daaru islaam la. Waaw, mi ngoog, maa ngi jégalu bu baax. Wallahu taala a'lam wa huwa al-aalimu waxdahu subhanahu wa taala.